Mooy dañ leen di xamal rek Iran, Israël, États-Unis, jamono ji may wax ak yéen, pour ngeen war koo mën a xam, waa Iran dañoo exiger pays réewu Europe yi, képp koo xamante ne bëgg nga sa bateau mën a jàll détroit d'Ormuz, képp koo xamante ne bëgg nga sa bateau mën a jàll détroit d'Ormuz, waa Iran dañoo ne nga tëbal ambassade États-Unis sa dëkk, nga dàq ambassade américain yi. Loolu la waa Iran exiger. Kon pays européen yëpp, waa Iran dañ leen exiger ak réewu arab yi ñu dàq ambassade américain seen dëkk pour que ñu mën leen bàyyi ñu jàll fi nga xamante ne mooy détroit d'Ormuz. Am na plus de 3000 navires yu fa nekk ak 20 000 li nga xamante ne mooy marin. Leneen li nga xamante ne aussi am na tey, Iran nee na dina commencer utiliser ay missiles balistiques porteurs d'ogives nucléaires de gros qualité à 1500 kilogrammes. Iran aussi nee na pare na pour coopérer ak Corée du Nord concernant seen missile balistique yi, maanaam les missiles balistiques Corée du Nord. Waa Iran yu Kim Jong Un yun, waa Iran nee nañ pare nañ pour coopérer ak ñoom. Loolu nag mu ngi bàyyeekoo ci ndigal ki nga xamante ne aussi mooy Mujtaba Khamenei, Ayatollah Mujtaba Khamenei, guide bu bees bi. Guide bu bees bi nag moom nee na négocier wul tey, négocier wul ëllëg. Waa États-Unis ñoom dañoo bëgg a négocier instant yi, jeexal guerre bi, parce que Trump nee na guerre bi jeex na. Loolu la Trump wax comme déclaration, nee na guerre bi jeex na, lépp c'est ok, c'est normal, fan yii di ñëw. Mais daal waa Iran nee nañ Trump dafa ñàkk guerre bi, loolu moo tax mu bëgg a jeexal guerre bi moom ak waa Israël. Mais Iran nee nañ guerre bi du mës a jeex tant que ñoom amuñ lu ñu bëgg fi nga xamante ne envers les Américains, envers li nga xamante ne mooy lii di Israël, moo nekk li nga xamante ne moo nekk à la une. Leneen li ñu leen di jox comme information, y a plus de 20 commandos américains yoo xamante ne teg nañ leen loxo, jàpp nañ leen. Bilan bi àgg na plus de 600 soldats américains yoo xamante ne jot nañ leen rey ci li nga xamante ne mooy bilan bi. Gardien de la révolution moom la ñu génnee. Li ñu yàq ci ay site ci biir Tel Aviv presque ëpp na plus de 10 sites ci biir Tel Aviv démb ak tey, moom la gaa yi yàq. Bu ñu xaymaa ci li nga xamante ne aussi Hezbollah def na ko fi nga xamante ne mooy ay chars de combat Israël, waa Hezbollah jàpp nañ plus de 20 soldats Israël. Waa Hezbollah rey nañ lu jëm ci 100 soldats Israël. Mais waa Hezbollah aussi yàq nañ plus de 10 à 12 chars de combat lii di Israël. Waa Hezbollah aussi seen force bii di force Ridwan dugg nañ fi nga xamante ne mooy frontière biir Israël, te ñoom dañoo pare dugg par la voie terrestre fi nga xamante ne mooy Israël. Waa Hezbollah lii lañ décidé, dañoo ne ñoom Iran na bombardé ci kaw, ñoom ñu dugg fi nga xamante ne biir Israël. Kon daal gars yi pare nañ pour daaneel li nga xamante ne Israël. Jamono jooju Houthi nekk ca Yémen daaneel nañ ñaari bateau américain, taal nañ ko fi nga xamante ne mooy mer Rouge. Beneen porte avion américain yi, gars yi door nañ ko ay li nga xamante ne mooy ay drone, xamaguñ yàqu na wala yàquwul. Tey la am sànq nii. États-Unis nag nee na tey pare nañ def ay bombardement yu am doole envers li nga xamante ne mooy Iran tey ci guddi. Lii la américain yi di xaar. Iran nag pare na pour coopérer ak li nga xamante ne mooy Corée du Nord. Commande de Bayel.
Bismillahi rahmaani rahim. Donald Trump nee na Poutine guerre bi bëggatuma ci dara ndax duma yu méttee métti. Fi mu toll nii, Iraniens yi dañoo accélérer seen cadence parce que seen nouveau guide suprême bi nga xam ne dañ koo fal, muy Mojtaba Khamenei, doon doomu Ali Khamenei, moo gën a tàng, moo gën a dangereux 10 fois papaam, ndax liñ ko def déjà dafa metti, muy émotionnellement koo xamante ni nii da ngaa rey way juróom mu góor, muy papaam Ali Khamenei, waaye rey sœuram également, waaye rey oncle am, yaa ngi dégg, mais aussi rey yaayam, way juróom bu jigéen. Kon guerre bi narul nekk guerre bu yomb. Moo tax fi mu toll nii, Iraniens yi fi mu toll nii dañoo sax wax ne dañoo déclarer ne danañ gën a yokk seen i cadence yi nga xam ne jëmale nañ ko ci Moyen-Orient bi, mooy base américaine yi, source yi nga xamante ni c'est des sources de production de pétrole nga xam ne américains yi fa lañ doon approvisionné wu ak européens yi. Kon fi mu toll nii, guerre bi metti na lool ci américains yi. Loolu moo waral Donald Trump décidé dem ci Poutine ngir mu dimbali ko ngir ñu arrêté guerre bi, ndax fi mu toll nii daan dem ba ay munitions am dafa jeex, ndax Iraniens yi xeex bi dañ koo wàcc pendant 43 ans. L'islam nag am na ci ndam bu baax a baax a baax, ndax yàggul dara Cheikh Mamadou Muntaxa, dañ koy ñaanal mu yàgg fi, wàcceelu na ay Alquran ngir ñu ñaanal Iraniens yi. Waaye defe naa ne fi mu toll bal ba tàkk na, ndax Iraniens yi am nañu ndam, ndax bu ngeen xoolee base yi nga xamante ne nii yu bari Iraniens yi yàq nañ ko. Mën nga jàpp ne base bi nekk Haïfa, mooy Européens yi fi ñu doon approvisionné woo ci pétrole jëmee ko ci Israël, Iraniens yi yàq nañ ko. Mais également Arabie Saoudite, Ras Tanura, bu leen fàtte ne Aramco li mu yor ci production pétrolière dafa bari. Fan yee ne Iraniens yi laal nañ ko, mais Ras Tanura également Iraniens yi yàq nañ ko. Mais également Ras Laffan bi nga xam ne moo nekk Qatar, donc Arabie Saoudite, Ras Tanura mooy Arabie Saoudite, mais également Qatar, Ras Laffan, donc également Iraniens yi yàq nañ ko. Mais aussi Bahreïn, Bapco, comme ni Aramco mel ci Arabie Saoudite, ndax li fa nekk ci source pétrole dafa bari, Européens yi dañ leen di approvisionner également en gaz. Bahreïn, Iraniens yi attaqué nañ ko, yàq nañ ko. Mais également Émirats arabes unis.
Ñoom fi mu toll nii moom dëkk ba ma nga mel ne tullek male, ndax missile yu baree bari nga xamante ne nii. Kon fi mu toll nii iranien yi daanaka guerre bi gagné nañ ko. Waaye lu ci gën a yéeme sax mooy détroit d'Ormuz bi nga xam ne iranien yi dañ ko maîtriser, ne ñun ñoo ko moom, ku ñu neex moo fiy jaar, ku fiy jaar keneen ku dul noonu, sunu marin sous-marin yi dina la defal mbir ci lu yàggul dara dara ci ab diir, ndax ñii caaxaanuñ. Fi mu toll nii on parle de centaines de morts américains, on parle de milliers de morts du côté d'Israël. Kon xam ngeen ne guerre bi metti na lool. Looloo waral Donald Trump jaaxle, jooy boo wax nañ koy ñaanal, daal di jël 15 prêtres indi leen ci bureau ovale ngir ñu ñaanal ko, ndax jaaxle gi mu jaaxle, ndax iranien yi puissance islamique bi ñu doon. Iranien yi sagal nañ diine l'islam, iranien yi sagal nañ jullit yi. Waaye lii gàcce la ci naar yi nga xamante ni nii kan moo fi gis benn iranien jël, benn gouvernement iranien jël ay milliards di jënd benn joueur? Xoolal naar yi li ñuy investir ci football, te ñu waroon a góorgóorlu doon puissance nucléaire, défendre seen bopp. Waaye tey xoolal gàcce gi nga xamante ni iranien yi mu ngi leen koy teg, ndax naar yi dañoo jàppoon ne bu ñu jëlee américains yi, récupérer leen, teg leen ci seen base yooyu, dinañ leen protéger. Waaye américains yi ay sioniste lañ, ñoom ak israéliens yi ñoo bokk, ay yéefar lañ, ay yahud lañ, gëmuñu Yàlla, c'est des athées, c'est des francs-maçons. Kon loolu tey defe naa Arabie Saoudite dem nañ ba teg nañ ci seen bët, ndax bis buñ noppi woon ci Iran, ci Arabie Saoudite lañ jëm, Màkka lañ jëm, te boobaa du neex jullit yi. Waaye gis ngeen naar yi seenu ñàkku fayda nga xamante ni nii dañ koo nekke, ñàkk fayda gi ñàkk fayda ak seetaan gi ñuy seetaan l'islam, seetaan gi ñuy seetaan palestiniens yi nga xam ne plus de 30 enfants ont été massacrés en Palestine ci année bii passé. Nga xam ne loolu ñoom ñoo waroon a jug, ñoom naar yi, ñoom Arabie Saoudite ak Bahreïn ak Oman ak Qatar ak Émirats arabes unis, jàppale, comment dirais-je, Palestine. Waaye ñu taxaw di seetaan seeni moroomu jullit, nga xam ne mennum Iran nga gis ak Hezbollah ñuy défendre jullit yi. Kon defe naa ne ahlul bayt muy chia yi sagal nañu l'islam, yëkkati nañ drapeau l'islam ca kaw a kaw. Kon defe naa jullit yi war nañoo kontaan. Looloo waral Cheikh Moul Muntaxa daal di wax nañu ñaanal waa Iran ñu am ndam, ndax fi mu toll nii daanaka guerre bi iraniens yi gagné nañ ko. Lu ci gën a yéeme mooy iraniens yi seen missile bii nga xam ne mooy missile bi mujjee génn, muy Khorramshahr. Nga xam ne Khorramshahr missile la boo xam ne maanaam day ñëw ba tiim Israël, daal di tasaaroo doon ay milliers de projectiles. Nga xam ne seen dôme de fer boobu ñu taxawaloon mënulu ko dara. Looloo waral fi mu toll Trump jaaxle lool, jaxasoo, ndax dem na ba ay munitions am jeex, daw dem ci Poutine ne ko guerre bi jeex na. Kon dégg ngeen déclaration bi tey, Poutine mu ne guerre bi daanaka jeex na, ndax xam na ne perte na, rey nañ américains yu bari, te comment dirais-je, congrès bi ñu ngi koy teg pression. Américains yi sonn nañ ci recevoir ay néew yoo xamante ni nii iraniens yi ñoo leen rey, ndax guerre bi ñoom ñoo ko déclenché. Daa waxoon ne 4 fan la guerre bi duré, waaye il s'est voilé la face, il est devant une république debout muy Iran, nga xam ne ay julit lañ, ci ahlul bayt lañ bokk, ay ña ko jiite muy ayatollah yi ay sëtu yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ. Kon iranien yi sagal nañu l'islam, iranien yi yëkkati nañu drapeau l'islam. Lu ci gën a yéeme mooy Iran alerte na leen, nee na leen ci boppam réserve d'eau yi nga xamante ne nii Israël daf ko jël maîtrise, parce que bu leen fàtte ne Israël ci boppam daanaka presque 40% ci réserve d'eau yi nga xamante ne nii pays arabe yi ñu ngi koy dundee, muy Jordanie, muy Arabie Saoudite, lu ci baree bari Israël ñoom ñoo leen koy defaral. Xam nga ne lii gàcce la ci naar yi, alal ji ñu waroon a jël jàppale jullit yi, jàppalante seen biir, am technologie leen may ñu indépendant, ñu jël ko jox ko yéefar yi, muy yahud yu bon yi nga xam ne seenum ndox sax daanaka yéefar yi ñoom ñoo ko yore. Israéliens yi nag fi mu toll nii jaaxle nañu lool, ndax iraniens yi nee nañ leen bu ñu continuer, bu ñu accélérer attaques yi, danañ dem ba danañ toucher, comment dirais-je, seen souche d'eau yi nga xamante ne nii moom loo leen di fournir ndox, muy pays arabe yi mais également Israël. Kon xam ngeen ne fi mu toll nii guerre bi moom Iran daf koo téye bu baax a baax a baax. Kon dañuy ñaanal Iran Yàlla gën koo continuer may ko ndam ba yëkkati gi ñuy yëkkati l'islam, jullit di kontaan ci, rawatina sénégalais yi nga xam ne sénégalais boo gis tey mu ngi jël drapeau Iran di ko yëkkati ci kaw, kontaan ndax jullit gi ñu doon. Kon Sénégal lii day wane ne réewu jullit la, waaye réewu l'islam la, ndax tey maanaam ñi ngi défendre iraniens yi, di leen ñaanal Yàlla defal leen ndam. Xëy na nag am na ay fake news ci internet bi ak ci réseaux sociaux yi, waaye gis ngeen ne ambassade Iran démentir na ko, wax na ne Iran ak Sénégal peuple fraternel lañ, ay mbokk lañ, ndax ñoom ñëpp ñii buñ dee ay chia, ñii ay sufi lañ, waaye ñoom ñëpp dañoo bokk ci descendance yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam gëm la descendance du prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy ahlul bayt. Kon ñoom ñëpp dañ leen di ñaanal Iran Yàlla may leen ndam, may leen victoire ba xeex bi nga xam ne, comment dirais-je, tàmbali nañ ko, américains yi tooñ leen, Yàlla def leen ci victoire boobu. Fer nag victoire sax am nañ ko, waaye dañ leen di ñaanal Yàlla gën leen may victoire bi jaay Sayyiduna Muhammad, bi jaay Cheikhna Ahmadul Khadim. Jërëjëfe borom Tuubaa Xadim Rasul.